Ba léegi ñu dellu si waat ci àlluwa bi ñuy jàng bés bu nekk ci waxtu bi. Fàttaleku Borom bi Allahu jalla wa ala subhanahu wa taala. Fàttaleku yonente bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Di fàttaleku Alquran bi Yàlla wàccee ci moom, mu indil ñu ko. Waaye fàttaliku itam sunna bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leerale Alquran ba ñu gën a dégg, waaye ñu gën a xam itam li ci biir Alquran. Lii yépp daal di sàkku rek, di ñaan, di toroxlu ci Borom bi Allahu jalla wa ala, lépp luy teraanga, wërsëg, xiiwal, sutura ak mucc, waaye lépp ci biir jàmm, lépp ci biir gudd fan bu ànd ak wér ak wérle, ànd ak mucc ak muccle. Waaye di ñaan Yàlla mu defal ñu mujj gu rafet ci àdduna ak alaaxira, ñun ñëpp ci àdduna alaaxira, ci mbaaxam ak yërmandeem. Amiina ya arhamar rahimin. Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal ko bépp mbokk, waaye defal ko njaboot bi, defal ko bépp mbokk, moo xam góor la walla jigéen la, moo xam mag la walla ndaw la, moo xam mu nga ca kër ga walla ca àll ba, moo xam mu nga ca géej ga walla ca jéeri ja. Nii la ko suñu maam yi doon ñaanee, mu mot lool, motal lool, waaye jag lool, rafet lool, waaye fees dell ak cofeel, fees dell ak mbëggeel, waaye fees dell ak yërmande. Te lii rekk fa la ñu war a delluwaat de. Fii mooy dund bi, lii mooy ngor de, lii mooy mbaax, waaye lii mooy lislaam, te lii mooy sunna, lii mooy Alquran de. Ni rekk la ko Yàlla buggee, buggu ñépp, yërëm ñépp, fonk ñépp, waaye ormal leen, màggal leen. Mbokk dafa neex lool, waaye mbokk moo sot nag. Ñaan bi kenn mënu ci génn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yaa nga ca kër ga, ca àll ba, ca géej ga, ca jéeri ja, kenn génnul de. Fan mooy kër ga? Mooy fi nga juddoo. Fan mooy àll ba? Foo demati fu dul foofu, mag yi tuddee ko àll de. Foofu dafa bokk ci seen philosophie yi. Wax naa la ne suñu maam yi liñ fi bàyyi doy na lu ne ci xam-xam de, doy na lu ne ci njëriñ de, waaye doy na lu ne de. Moo tax fii ci daara Ahlul Xaq yi Sangaako dañuy gëstu ci wàllu ilmul ishtiqaaq wa ilmul lugaat, c'est-à-dire ci wàllu at étymologie ak linguistique. Moom la ñuy gëstu toujours ci suñu maam yi de. Waaye ñu gis ne fekk suñu maam yi di ay ulamaa'u, bulagaa'u, fusahaa'u, tulaqaa'u, nujabaa'u, kuramaa'u. Waaye suñu maam yi day, li gën a am solo moom mooy sulahaa'u lañu. Fekk nañu suñu maam ay académicien lañ, ay philosophe lañ, étymologue lañ, philologue lañ, sociologue lañ, psychologue yu mag, waaye ay islamologue lañ. Waaye suñu maam yi daal, lépp loo xalaat ci mbaax rek, ñoom dañ ko mot amoon ba mot sëkk nag. Su ko defee kon lii ban yan maam laay wax nag, mooy ñi sos suñu làkk bi de. Avant, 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 avant colonisation mooy li fi nekkoon de. Te pour ñu jëm ci kanam nag, il faut ñu dellu foofu nag. Loolu la ñu war a jéem. Li ma ciy gëstu wala li ñu ciy gëstu ci daara bi, ñu ngi ko tuddee turaasu ajdaadina al akademiya wal falsafiya wa diina.
Siyama al islaamu wal xikmatu wal xaqiqa, c'est-à-dire l'héritage académique et philosophique de nos aïeux avec la religion, surtout islam, et logique et science. The academical and philosophical heritage of our forefather with religion, especially Islam, and logic and science. Jaaraama suñu maam yi, ñoom ñoo fi bàyyi lu rëy nii de, ñoo fi bàyyi lu rëyee nii. Ñu war ko roy, waaye ñu war ko jëfandikoo de. Suñu maam yu baax yi, ñoom ñoo ñu indi lu rëy lii, waaye indi lu ñu mag lii. Fan yi ñu ngi waajal weeru koor bi, ci lañ nekk nag di waxtaan ba léegi de, waaye si ñaan bi lañ nekkoon de. Maam yi ne ca kër ga ca àll ba. Kër ga mooy fi nga juddoo, àll ba mooy feneen foo dem fudul sa kër fa nga juddoo. Foofu xam-xam bu mag moo fa nekk de. Ba tax na ba biñ ko xamulee rek am nañ problème ñun njaboot bi tey de. Kon dañ ci war a bàyyi xel bu baax de. Mag yi nee nañ ca kër ga ca àll ba, feneen foo dem ci àdduna bi fudul fi nga juddoo def ko àll. Àll kenn du fa jéem a dëkk de. Àll kenn du fa dénkaane alalam. Ñun ay béykat lañ kay. Li ñu bayoon ci nawet bi yëpp ci àll ba indi nañ ko de. Kenn nangu ko fa bàyyi de. Kon ñu war a jàng ci loolu. Foo dem ci àdduna bi, lu mu neex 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 ak yow, bés dina ñëw nga namm fi nga juddoo de. Kon lii la mag yi di jàngale ci biir de. Arab yi yëgle nañ lu mel noonu. Benn waay ci ñoom nee na: naqil fuaadaka xaytu chita min alwara, fama alxubbu illa lilxabibi alawali, fa kam manzilun fi l ardi yalufuhu alfata, fa xaniinuhu abadan li awwali manzilin. Mu ne mun nga toxal sa xol bi, mooy sa mbëggeel bi, fu la neex ci àdduna bi. Waaye ki nga njëkk a bëgg, li nga njëkk a bëgg, fi nga njëkk a bëgg, dootoo ko fàtte mukk. Te lii mooy dëgg de. Mu ne ba war na fu nit ki di toxu ci àdduna bi, di fa tukki, di fa voyager, waaye fi nga juddoo, lu mu yàgg-yàgg, waaye doo ko mos a fàtte de. Moo tax mag yi ne la ca kër ga ca àll ba, ca géej ga ca jéeri ja, xam nañ ko. Jéeri ja mooy ñun ñi dëkk ci jéeri ji, géej ga moo ña dëkk ca île ya de. Xoolal ñaan bu motee nii, xoolal na ñaan bu ñoree nii, waaye ñaan bu motalee nii de. Ñun xale yi ci jamono nañ del si waat ci lii. Lii mooy li ñu war a def de. Yàlla subhanahu wa taala yégal ñu ko ci Alquran: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen ñëpp la, jamian, ngoy leen ci buumu Yàlla bi de. Wala tafarraqu, bu leen xaajoo. Wala tafarraqu, bu leen tasaaroo. Wala tafarraqu, bu leen dawante, booloo leen. Kon lii lañu war a def de. Balaa lislaamu Muhammad di egsi ci suñu réew mii, lii moo fi nekkoon de. Mu wér lool te wóor lool te dëggu lool. Kër gi yëpp nu mu yaatu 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 yaatu, benn kaddu moo fa doon nekk. Kon i'tasamu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, foofu tafarruq amu fa de. Coow li lu mu bari bari bari, kilifa bi moo fi nekk de. Su yeboo nga am ay jabar ak njaboot, waaye yaa ngi ci ñu yilif la ba léegi de. Kon lii nañ ci dellu siwaat, fii nañ ci dellu siwaat. Ma ne lii nañ ko jéemaat de. Lii la Yàlla santaane te mu ngi fi woon de.
Ba léegi mu ngi fi de, ñun ñoo ko bugg a sànni rek. Kon ëpp naa def, nañ ci dellu si waat boolo. Fa aqim wajhaka liddiin fitrata Allahi alladi fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah wa zalika addiinu alqayyim walakinna akthara annaasi la ya'lamuun. Munibiina ilayhi wattaquhu wa aqimu ssalat wala takunu min almushrikin min alladina farraqu diinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Jalla wa ala subhanahu wa taala. Moo moom àdduna bi de, moo ñu indi ci globe bi de, moo ñu indi ci planète bi de, waaye moo ñu indi ci kaw suuf si, moo ñu xam waay. Jokkar bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jubalal sa kanam ci diina bi waay, waaye dellu ci sa borom rekk de, set sell rekk nag, yiw yewen ngir Yàlla rekk de. Wa aqim wajhaka li diini hanifan fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha. Mbindere bi Yàlla bindee doomi aadama yi, doomi aadama yi ñëpp baaxoon ndeysaan, waaye seytaane moo bari doole, nañ moytu seytaan. Wax naa la nag seytaane moom dafa bari ay surga, bokk na ci surgaam yi saay saay yu mag yi, naafiq yu mag yi, fasiqiina, fujjaar, kuffaar, mujrimin, ñépp ci gàngooru seytaan yi lañ bokk de. Yàlla teel ñu nag ak alerte: inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan. Mu ne seytaane suñu noon la, nañ ko jàppee noon. Waaye ñaata at maa ngi lay fàttali fii lu ñu war a xam te jëfandikoo ko. Seytaane bi ngannaayam danga ko jéem a xam de, soo xamee ngannaayam nga mun ko moytu. Seytaane ak gàngooram yi, lan mooy seen ngannaay? Mooy fen rekk nag, fen rekk mooy seen ngannaay de. Du ñu mës a wax dëgg mukk. Dama la ni suñu maam yi lépp looy jàngi tey pare nañ ci ñaata siècle nga door ko dégg tey de. Maam yi yëgal nañu, ñooñu njëkk a yëgal ni seytaane seen ngànnaay fen la. Waaye ñoom xukamaa u lañ. Yuuti lxikma man yasha, fa man yuuta alxikmata faqad utiya xayran kathiran. Yàlla mooy jox xikma ku ko neex, ku ko jox jox na la jàmm bu dul jeexati, fees dell te bari. Maam yi xamoon nañ ne bu ñu tuddee turu seytaan, xëy na ñu bari duñ xam lan mooy seytaan. Te sallallahu alayhi wa sallam yëgle woon ne ci xikmatoom: kallimi nnaasa qadra uqulihim, waxal ak nit ñi lu tolloog seen xel. Maam yi utiliser turu saay saay, ñu ne saay saay waxul dëgg. Ah, ku waxul dëgg yaa ngi ci fende. Mu ne waaye day yàq xel nag. Kon maam moo ñu njëkk a yëgal ne seytaane ngannaayam fen la. Ñoom ñoo nekk rek di tuumaal nit ñi, di jiiñ nit ñi lu leen neex, di fen, di fenal nit ñi rek na ngir seen bakkan ak seen intérêt rek. Waaye Yàlla joxe na ordonnance bu mu yàgg. Yàlla itam ba muy wax foofu tuddul turu seytaane, waaye benn surga ci surgaam yi la tudd de. Mu ne: wa in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Waay waay, ordonnance bi nañ ko jëfandikoo waay. Lii mooy li war a am de, surtout yow moomu jiite de, moo xam sa kër ga la, sa néeg ba la, sa njaboot ba la, loo fi mun a jiite, jëfandikoo ordonnance bi de. Yàlla ne su fekkee ne seytaane wala kenn ci surgaam yi ñëw na ci yow, indi ngandaayam boobu di fen, di tuumaal nit, di jiiñ nit lu ko neex rek nag, ngir yàq rek. Ñoom dara du seen pexe lu dul yàq rek.
Su ñëwee ne diw nangam, diw nangam, diw nangam, lii nangam, Yàlla ne fa tabayyanu, at-tabayyun. Moom fenkat la de, rambaajkat la de, naafiq la, fasiq. Su ñëwatee ne nangam ak nangam, Yàlla ne fa tabayyanu, ut leen lu wóor, lu leer. Ool waa jooju, wala nga dem ci moom, wala nga yónnee ko mu ñëw, nga dégg lu mel ni midi. Waaye di déglu seytaane yi rek, saay-saay yee, fasiqiina yi, naafiqiin, almunafiqiin ak mujrimiin. Ëpp naa def de. Te lii moo tas néeg yi tey. Néeg yaa ngi saxaar, fees dell ak saxaar. Kër yi noonu, njaboot yi noonu, société ba, liggéeyukaay ba, daayira ba, loo foo dem tey rek, saay-saay yi lii nga fen bi la ñu gàddu di yàq rek. Waaye waaye nañu xam seen ngànnaay, jëfandikoo ordonnance bi Yàlla wàccee, fa tabayyanu, nañu def tabayyun, ut lu wóor balaa ngay dal ci waa ji de. Suñ la ko defee nag te ànduloo sa sago, dégguloo waxu Yàlla, nga dal di mere kooku, dal di ko xaare. Su la nuyoo sa doo ko faale. Waay waay, yaa ñàkk fulla, maa la ko wax ak koo mun a do, ndax da ngay perte de. Kooku xamuloo li mu la ombal de, xamuloo li Yàlla mun a jaarale ci loxo mu ñëw ci yow, nga dal di ko mere. Ash-shaytaanu ya'idukumul faqra. Seytaan lam lay dig mooy ñàkk rek, mooy ndóol rek, mooy pertement rek. Te li gën a bon, gën a yées, su ñëwee ba yàqal la sa diggante kooku, mu ngay yolleeku di dem ci moom di jëriñu de. Kii moo bon, moo yées waayi. Inna shaytaana lakum aduwwun, oh, fattaxiduhu aduwwan. Waay waay, nañu jël seytaane muy suñu noon. Ku xaritoog seytaane sanku nga de. Moom dafa sanku, torox, taskare, di ut ku mu àndal. Wal iyaazu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci suñu njaboot. Kon nañu jëfandikoo ordonnance bi. Wa in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ba nga ko meree nag, bugatuloo wax ak moom. Yàlla ne an tusibu qawman bi jahala. Nga dal ci kawam ci réere mbir, xamuloo waa ji. Yaarama ngi noonu, jàmbaara ngi noonu, ku tabee ngi noonu, ku baaxa ngi noonu, ku am yar, ku am teggin, ku am orma te am yërmande, te fees dell ak mbëggeel ak cofeel ci doomi aadama. Seytaane dugg na sa digganteeg moom bi jahalatin. Su ko defee nag ci réeraange, ci xamadi moo la dugal nga mere waa jooju. Te soo seetloo, mos na la jëriñ ci adduna bi de, te ba léegi mun na la jëriñ de. An tusibu qawman bi jahala, isaaba, tusibu isaaba, isaabatan, imma kalimatan aw fi'lan, kalaaman aw fi'lan, lépp mun na nekk. Nga dal ci kawam rek, saaga ko, xas ko, ŋaññi ko, wala nga dal ci kawam di fexe lu bon rek, di ko tooñ, di ko gàllankoor, bi jahala, wala iyaazu billah, bi jahala. Xamuloo. Yàlla ne utal lu wóor comme xamul. Su ko defee nag, fa ngay mujjee, fa tusbihu ala ma faaltum nadimin, ci rëccu rek ngay mujj nag. Ndekete waa ji ab yaaram la, waaye saay-saay ñoo dugg sa digganteeg moom. Te maam yëgal na la ko ca njëlbeen, saay-saay waxul dëgg. Kon ku waxul dëgg, yaa ngi ci fen rek. Ñoom seen ngannaay fen rek, guddi ak bëccëg, suba ngoon. Seen wax fen la, li ñuy dox fen la, lépp lu ñuy jëf itam fen la. Lii mooy li wóor, wallahi, te lii mooy li wér de. Kon nañu mustu seytaan, moytu seytaan. Seytaan yi nag ñu ngi ci suñu biir de. Shayatin al ins wal jinni la Alquran wax de, moom la Yàlla yëgle. Seytaani jinne am na, seytaani nit am na. Alwaswas alxannaas allazi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaas. Jinne ak nit la de. Wax naa la fi ñaar ñetti façon lañ na. Xel bi, seytaane bi fay làqatu foofu de, ak sa xol bi. Seytaane jinne ak seytaane nit, muy ñett. Seytaane jinne, boo ne auzu billahi min alsheytaani rajim, mu ne meng, ne meles. Xel bee xol bi itam, su buggee làq foofu, nga ne auzu billahi min alsheytaani rajim, mu ne meng, ne menteng, ne meles. Ah, Waaye kii moo gën a yées na. Seytaane nit sa mbokk lay doon de, ñëw ne faax di la raay nag. Soo ne auzu billahi min alsheytani arrajim, mu ne la bismillahi arrahmani arrahim, di xulli bëtam yooyu rek, di wereñ wereñi bëtam yooyu rek, ci fenam yooyu rek. La muy wax yëpp fen la, la muy dox yëpp fen la, te la muy jëf yëpp fen la. Di tooñ nit ñi, di tuumaal nit ñi, di jaxase nit ñi. Lii mooy melokaanu seytaan. Waaye dafay sànku de, ak ku mu mun a doon nag, ndax seen pexe rek lu bon rek lay doon de. Yàlla ne wa jaalna fi kulli qarya, fi kulli qarya akabira mujrimiha li yamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Mujrim gis nga ko, ñoom it ñëw na, ñooy gàngooru seytaane yi. Yàlla ne wa jaalna fi kulli qarya, dëkk boo dem nag, bokk na ci uslubu Alquran, ci waxu Yàlla. Xoolal, Yàlla waxul wa jaalna fi kulli madinatin, mooy ville, dëkk bu mag. Mu ne wa jaalna fi kulli qarya. Lii noo koy déggee? Xanaa Madina yi bokk ci? Mu ne aha kay de, li anna kullu qarya laysa kullu qaryatin madina, walakin kullu madinatin kaana qarya. Du nekk ville, village boo gis rek dana doon nekk na ville, déedéet, waaye ville boo fi gis mos na nekk village kay. Kon dëkk boo dem, fépp fu mbooloo dajaloo rek, akabira mujrimiha, ponkalu saay-saay ñu nga fa, ay bandi kaccoor yu mag, dara du seen pexe nag. Li yamkuru fiha, fexe lu bon rek ci seen fen yooyu. Li ñuy dox yépp fen la, li ñuy wax yépp fen la, li ñuy jëf yépp fen la. Ñii ñooy seytaan. Yàlla ne wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Lu ñuy fexe du dem ci kenn lu dul ci ñoom de, seen kaw lay kopp de. Yàlla wax na ko de, subhanahu wa taala: wal makru sayyi'u wala yaxiifu al makru sayyi illa bi ahlihi. Fexe lu bon demul fenn lu dul ci ki koy def rek. Yàlla na Yàlla di ko defee noonu rek. Seen mbon bu mag boobu, seen coxor, seen caay-caay, seen kiñaan ak seen fexe yu bon, Yàlla na Yàlla di ko delloo ci seen kaw, xëpp ko ci seen kaw, tuur ko ci seen kaw. Ñu nga noonu di nëbbatu, di yolleeku, di yolloos yolloosi, di ngunum ngunumi rek. Moo tax Yàlla ne laa xayra fi kasirin min najwaahum. Ngunum ngunum bu bari boobu, laa xayra, laa xayra, laa xayra, du baax nekku ci. Illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islahin bayna annaas. Te loolu la ñu ba ñoom ifsaad bayna annaas rek. Li la ñu wax de, innama almuminuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Waaye ñoom fa afsidu la ñu nekkee fii rek ci adduna bi, ci planète bi. Malayka ya waxoon nañ ko Yàlla de, dañuy ñëw ci kaw suuf si di tuur deret rek, di yàq rek. Lii mooy li xew tey, nañ ko xàmmee ñun jullit yi, ñu defaru jot na. Aanal awaan. Alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikri llah. Wallahi, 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 aana al awaan. Alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikri llah wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utu alkitab taala alayhim al amad fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, wal iyaazu billah. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jot na de ñu defaru, wallahi jot na. Tardement bi dafa ëpp nag, tasaaroo bi dafa ëpp nag, yàq li yàqu dafa bari. Te julit, l'islam, salaam mooy jàmm. Jàmm dafa war a am, ñëpp booloo la Yàlla wax: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Booloo leen, kunu ibadallahi ixwanan kama amarakum. Sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, hadis la de. Doon leen ay jaamu Yàlla, doon mbokk nag. Kunu ibadallahi ixwanan kama amarakum, la ko Yàlla santaane. Kon kaccoor yi, saytaane yi, saay-saay yi, fasiqiina, fujjaar yi, munafiqin yu mag yi, ay nafiq yu mag lañ. Dama ne seen pexe yu bon, seen fen yu bari yooyu, tappale boobu, tuumaal nit ñi, di tooñ nit ñi, di fexe-fexe yu bon, di yolleeku, di yoot, di yolloos yolloosi, di ngunum ngunumi, lépp luñ fi mun a def.
Moo xam feeñ na walla feeñul, gis nañ ko, gisuñ ko, yëg nañ ko, yëguñ ko, xam nañ ko, xamuñ ko, yal na Yàlla delloo leen ko, xëpp ko ci seen kaw, tuur ko ci seen kaw, sotti leen ko, joor leen ko. Wa radda Allahu alladina kafaru bi gayzihim lam yanaalu xayran, lam yanaalu xayran, lam yanaalu xayran, wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Yal na Yàlla di ko defee fu ñu nekk di laqatu di yoot, yal na Yàlla toroxal leen, toskar leen, toskarel leen, yal na Yàlla di leen alak ci dooleem bu mag boobu, nam ko defee woon ci ñoom Firawna, ci ñoom Haamaan, ci ñoom Qaaruun, ci yonent yi fi jaar, seen noon yooyu. Yal na Yàlla def noon ñii xeex lislaam tey, xeex nit, xeex jàmm, yal na Yàlla faagaagal leen ci dooleem bu mag boobu. Barke weeru koor bi ñuy ñëw di ko waajal, yal nañ ko fekke ay at yu bare bari, di ko fekkee, di ko fekkee, di ko fekkee ba njaboot bi ñëw di ko def, doom yeeg setaat yi ñu di leen di wettal. Yal na ko Yàlla defee noonu, mu ànd ak gudd fan, mu ànd ak wér ak wérle, ànd ak mucc ak muccle. Yal na Yàlla defal ñu mujj gu rafet ñun ñëpp ci mbaaxam ak yërmandeem, defal ko mboolee seen jullit. Coow li, coow li, coow li, coow li, Yàlla réglé na mbir mi de, yonente bi réglé ko de. Al muslimu axul muslim, jullit daal mbokkam moom mooy jullit. Ay way nañu booloo, uxuwatu diin aqwa min uxuwati nasab. Mbokk ci lislaam moo gën a foor geño ba, gën a foor mbokk ci sant, gën a foor mbokk ci askan, mbokk ci couleur, mbokk ci làkk, mbokk ci melokaan. Mbir mi du foofu. Al muslimu axul muslim, jullit mooy mbokk jullit. Bay way nañu booloo waay, lii mooy li war a am. Lislaam ñi koy yàq tey, di ko tilimal, di ko xëjëmal ak kañoo bari, te li ci gën a bari ñu ngay tuddoo lislaam, di mbuboo lislaam, te ndeke jegewuñ ko de. Nee naa la naafiq moo gën a bon yéefar, naafiq la Yàlla gën a mere yéefar foofu. Sallallahu alayhi wa sallam, Makkatal Mukarrama ay yéefar ñoo fa nekkoon, faale wuñu lislaam, bugguñ ko jege. Kon loolu neex na réglé de, waaye ba mu demee Madinatul Munawwara fa la gënoon a sonn de, ndax foofu ay naafiq ñoo fa nekkoon, ku mel ni Abdullah ibn Salul ak ñamu àndaloon. Su ne Allahu akbar, ñu jàpp ne dañuy julli, waaye du dëgg de, fen rek maa la ko wax de. Kon ñii nañ ko xàmmee ñun jullit yi, jël ordonnance bi Yàlla indi, ñu mun a am jàmm ci biir suñu néeg yi, ñu mun a am jàmm ci biir kër yi, ñu mun a am jàmm ci biir dëkk yi. Wa in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, attabayyun an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ëpp naa def waay, surtout lu ñu am fii Madina, sangaaku sangaaku Madina ñombaato mbokk 100%, diina l'islam 100%, li yombul waay, buñ ko foyee, buñ ko foyanto, ëpp naa def. Adduna bi lii la ñuy wër, dañ ko téye, dañ ko dundu, du làmmeñ bi de, du naxaate, du tappale, di dëgg rekk la mun a doon. Wa zalika bi anna Allaha huwa alxaq, Yàlla mooy dëgg, alxaqu yaali wala yula alayhi, moo féete kaw, dara du ko féete kaw. Waaye naxaate bi bari na de, muusante bi bari na, tappale wante bi bari na. Ëpp naa def. Doomi aadama bu jullit, nit dafa war a jëriñ doomi aadama, waaye waru ko jëriñoo rek. Doomi aadama Yàllaa ko ormaalal boppam. Wa laqad karramna, waxul muslimina de, waxul muminina de, waxul, waxul, waaye bani aadam. Ki mu doon moom borom bi sàkk doomi aadama, taxaw di naan moom moo ko ormaal, waaye lu doomi aadama di xool di xaar bi ormaalul doomi aadama, bu ko di ko utiliser, di ko jëriñoo rekk te doo ko jéem a jëriñ, ëpp naa def. Laqad karramna bani aadam, doomi aadama Yàlla fonk na ko. Wa xamalnaahu fil barri wal bahri, géej ga ak jéeri ja, gis nga maam yaa ko doon ñaane, Yàlla itam tudd na ko ci Alquran. Wa razaqnaahum min at-tayyibaat, lépp lu fi baax nag Yàlla may na ci doomi aadama.
Wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Lépp lu mu fi bind nag, doomi aadama bokk na ci li gën de. Waay waay, nañu ormal doomi aadama, nañu jëriñ doomi aadama, bañ a jëriñoo doomi aadama ëpp naa def. Ku Yàlla sàkk de ba pare ormalal ko boppam, dañ ko war a ormal de. Weeru koor baa ngoog, kon nañ ko waajal. Ñaanoon nañ ko daaw, Yàlla ñu jàppale, di ñu dimbale, di ñu yërëm. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm ak salaam. Yal na Yàlla jàppale ñu ba ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmani rahim. Yal nañu Yàlla jàppale ba ñu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Foofu danañ fa taxaw tuuti. Léeg-léeg suñuy wax rek dañuy ne Yàlla ñu Yàlla mottali, Yàlla ñu Yàlla jàppale ba ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ëpp naa wax de, jeexal ko, mënuloo ko jeexal de, ya ne la ko jàppale ba nga mottali ko. Naka kaamil bi? Jeexal nañ kaamil bi. Kaamil kenn du ko jeexal, dafay mot, dañ koy mottali rek. La nga ca daan def ngay mottali. Est-ce que kaamil bi mot na? Waaw. Waaye kaamil jeexal ngeen ko? Ñu ne waaw. Ah, nañ jàng xatmu bi ndax jeex na. Naka pare ngeen? Jeex na. Du jeex ne, dafay mot ci la nga daan def, mooy mot rek. Moo tax ñuy ñaan Yàlla, Yàlla mottalil weer bi ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla ñu ko fekk ay at yu bare bari, di ko fekkee, di ko fekkee, di ko fekkee, ba suñu njaboot di ko fekkee, di ko def, ñu di ànd ak ñoom di leen wettali, bu ànd ak gudd fan, bu ànd ak wér ak wérle, ànd ak mucc ak muccle. Di ñaan Yàlla mu defal ñu mujj gu rafet ci àdduna ak al axira. Waay waay, nañu buggante waay. Lii dafa neex de, ñaanalante jàmm, yéene wante jàmm, ormalante, màggalante, lii mooy lislaam. Salaam. Yàlla subhanahu wa taala, doomi aadama bi moo représenté Yàlla ci kaw suuf. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Oh, xalifatullah, dañ ko war a màggal de. Kon nañu ñaan, booy ñaanal, ñaanalal ñëpp waay, yërëmal ñëpp waay, yéene leen jàmm waay, bëggal leen jàmm waay, jéemal leen ko sax nga war a def de. Lii mooy li wér. Kon weeru koor baa ngoog, occasion bu rëy, traite bu mag a ngi nii di ñëw. Nañ ci futteeku de. Fan yi ñu ngi ciy waxtaan. Képp ku fi amee woon bori weeru koor, demal nga fay ko de. Jot na de. Waaye seytaane bi ma la doon wax fii, surtout yow jigéen boobu di sëy, am yow ma man leblewuma ak Yàlla, nangam ak nangam, nga lekk ba sa biir bi fees na, ngay parler rek. Wallahi, summa wallahi, summa wallahi, farata la ci yow de. Kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla daf ko farataal ci ñun. Te li ci gën a raglu mooy fa aaya ba waxee ne kama kutiba ala alladina min qablikum, foofu dafa raglu de. Ndekete am na ñu fi jaaroon, ñu farataal leen ko ci ñoom. Est-ce que ñooñu maa liggéeyuñ ci ba bugg ko jeexal? Nañu futteeku de, ñun rek nekkuñu fi de, am na ñu fi jaar de. Allazina min qablikum laallakum tattaqun, nañu moytu de, nañu ragal de. Koor gaa ngoog. Waaye soo lekkee ba sa biir fees, nga wéet ak dara méttiwu la, ngay wax lu la neex rek. Lebuma Yàlla, leblewuma ak Yàlla, Yàlla bari na yërmande, ba Yàlla bari yërmande, ba yaay nekkuloo fi woon. Waay, nañu nangu dëgg, ku fi yore weer bor, da nga dem fay ko. Soo ko deful, wallahi bés dana ñëw nga mere sa bopp de. Yaa ngi mooy Yàlla de, yaa ngi def bakkaar. Nañu tuub. Yàlla diine bi luwaa la bu mu fi teg de, faale wu fi kenn. Amul loo fi jàng lu mu bari bari, loo fi rafet rafet, place boo fi am, yére bu rafet boo fi sol, noo guddee wala nga gàtt wala nga ñuul wala nga xees, l'islam faale wu la. Su yeboo nga jàng Alquran yi ci adduna bi, da ngay appliquer loi bi, nga bokk ci l'islam bi. Nga bañ loolu, yaa nga ca àll ba, mu neex la, mu naqari la, ba ngay jooy, ak koo fi mun a doon, ak koo fi mun a doon laa la wax, l'islam faale wu la. Déedéet.
Aha, nangu luwaa bi rek, luwaa la bu fi Yàlla teg. Maamu kenn moomu ko de. Ñépp a ci yem. Nangu rek jëriñu, bañ a nangu ca biti. Kon nañu fay boru weeru koor bi. Bor yi nga xam ne ñoo romboon, jot nañu fay ko de. Weeru jàmm a ngoog de, weeru xiwal a ngoog, weeru teraanga, weeru far bakkaar, weeru goreel jaam ci safara. Lépp lu ci Yàlla tudd ci ngëneel ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu ko Yàlla yombalal, yombalal ñu ndogu yeeg xedd yi. Yàlla ñu Yàlla may wér gu yaram buñ ko mottalee ci mbaaxam ak yërmandeem. Yàlla ñu Yàlla yombalal korite ya, yére ya, lekk ya, lépp luñ ci soxla, Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Dama ne nañu bari lu ñuy ñaan de. Sallallahu alayhi wa sallam nee nañu ñaana, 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 ñaan ba ñaanal suñu jabar yi xorom ba ñuy xoromee seen cin ya de. Te sooy ñaan ba dara xewul, Yàlla def la koy mottalil, tegal la ko, soo ko soxlaa rek mu ne la mu ngi nii, waaye balaa ngay ñaan rek nga bugg a dee, dara doo ko am de. Laay maa la ko wax. Sallam ne su dara xewul ñaanuloo, bés boo ko soxlaa doo ko am de. Waaye da nga war di ñaan, ñu di la may, ñu di ñaan, ñu di la may, di la ko dencal rek. Xam nga mbir mi soo ko dencalee sa bopp neexul. Am naa nangam, am naa nangam, nga téye ko, sonn nga de. Waaye soo ko bàyyee ci sa loxo borom, bés boo soxlaa rek mu ne la mu ngi nii. Lii lañu war a def. Kon weeru koor baa ngoog, weeru teraanga ngoog, weeru jàmma ngoog, weeru far bakkaara ngoog. Su ko defee, képp kuy waajur, fu teekul de, takkal sa ndigi de, toppatoo sa njaboot bi de. Ñaata at maa ngi la koy jox misaal. Ñun ay Sénégalais lañ. Dafa am kaddu bu ñu ooyee caalit. Caalit. Suñu maam yi ñu vacciné de, ci suñu yaram, suñu deret la nekk de. Caalit ku ci nekk ci ñun buggu ko def. Misaalam nag laa lay jox foofu. Moo xam añ ba la ñu taajoo, wala reer ba, wala ndékki ba. Oote wante nañ de. Ñépp ñëw nañ ba tiim bool bi, ba raxasu ba ñu ubbi bool bi. Ñu ne ana Samba bu ndaw wala ana Kumba bu ndaw, ñu ne dafa foyi. Keroog ñu tëjaat bool ba de, dem wori ko de. Kenn ñemewul a lekk. Ñu ne suñu lekkee dañ koy caalit. Haa, ñaata at maa ngi lay fàttali fii de, caalit bi gën a rëy mu ngi fi de. Nga bàyyi sa doom yi ci sa biir kër ga, di leen dundal, di leen wodd ba ñu toll ni ñu toll. Nga ñeme dem ca jàkka ja bàyyi leen ñu tëdd wala ñuy fo. Caalit bu ko gën a rëy amul, maa la ko wax. Weeru koor jot, ngay oor, sa njaboot di lekk, di naan, di naan ataaya ci biir kër gi. Caalit bu ko gën a rëy amul de. Te wallahi, summa wallahi, summa wallahi, nañ la ko laaj de. Kullukum raa wa kullu raa mas'ulun an raiyati. Yaa war a sàmm xale yi de, te dañ la laaj noo ko doon sàmmee de. Nga bàyyi sa doom yi ci sa biir kër yi, ci biir kër gi ñuy lekk di naan ci weeru koor, bay taal ataaya di ko naan, nga jàkkaarloog ñoom di seen baay wala di seen yaay, ëpp na. Te dafa ñaaw de, bakkaar la de, baaxul de. Nañu wax ak suñu njaboot. Njaboot dañ koy waxal, njaboot dañuy wax ak moom, njaboot dañ koy waxee, njaboot dañ ko war a dimbale de. Lii mooy li war am, nañ jéem loolu. Te wallahi njaboot bi, yow duguloo ci warsakam de, moo dugg ci sa warsak. Am na lu xew léegi, am njaboot ba ñemewuloo leen wax dëgg. Mu ngi fi fees ci biir néeg yi léegi de, mu ngi fees dell ci biir kër yi, sa doom yi ñemeetuloo leen wax dëgg. Lan moo xew, lan la? Xanaa ñoo la jur? Wallahi yaa leen jur de. Ak lu ñu mun a am ci àdduna bi, ak nu ñu mun a mel, ak lu ñu mun a jàng, alal bu ñu mun a am, waruloo ko faale ba ragal leen. Yow waajur, ëpp naa def de, ku ko def ku ne, bés dina ñëw nga yenu sa loxo yi di jooy de. Yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi. Haa, Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Ëpp naa def de. Nañu wax ak njaboot bi, nañu waxal njaboot bi, nañu yar njaboot bi, nañu yilif njaboot bi, nañu yiir njaboot bi, nañu aar njaboot bi. Lii moo fi nekkoon ci suñu wayjur yi ñun. Te ñaata at maa ngi la koy fàttali de, koo ci gis ñun mu ngay wax naan li ma sama baay def ñemewu ma ko def sama doom. Fa nga defee xay bu rëy, def nga njaajaan, maa la ko wax. Li ma sama baay def ñemewu ma ko def sama doom. Ma ne keroog nga wax njaajaan. Sa baay yar la, yar la, yar la ba tey foo dem nga yaa ngi koy gërëm di ko sant, nanguwuloo defal loolu sa doom, yaa ngi koy posoñ de, maa la ko wax. Hee, going back to normal, nañu dellu si li normal, waaye lii mooy li war a am. Nañu yar njaboot bi de, xale bu góor bi, xale bu jigéen bi, njaboot bu góor beeg bu jigéen, nañ leen yar de. Nee naa la suñu maam yi ay philosophe yu mag lañu de, yu mag a mag a mag. Njaboot dañ ko war a yor. Bi tubaab yi ñëwee fii ci seen philosophe yu gàtt yooyu, dañ ne woon pour éduquer un enfant, il faut une carotte et un bâton. Mu ne pour nga yar xale da ngay ut benn carotte ak benn yet, soo dooree tuuti nga neexal tuuti. Waaye soo demee ci philosophie suñu maam yi moo gën a yaatu, gën a logique. Dina la l'héritage académique et philosophique de nos aïeux avec la religion, surtout islam, est logique et science. Li ñuy gëstu noonu lañ ko tuddee. Kon pour nga am nit ku baax, suñ la laajee lan mooy nit ku baax, ku baax a baax, am yar, am teggin ba fa mbaax yëpp ci suñu làkk boobu mooy yaaram. Kooku yaaram la de. Kon pour nga am yaaram, fan ngay jaar? Da nga dindi juróom, da nga yëg juróom-ñaari escalier ci benn baat bi de, te doo ko génn de, te yépp a niroo. Dama ne soo demee ci tubaab mënuloo ko bind, nga dem ci arab mënuloo ko bind, ak koo mun a doon nag, ak sa njàng fu mu mun a toll, wallahi du mun a am mukk. Déedéet. Li ñu maam yi, suñu maam yi, li ñu fi liggéey dafa yéeme lool. Danañ ci war a dellu nag. Lii mooy li war a am de. Moo taxoon préface su suma gëstu bi mooy fahras bi, juróom-ñaari baat la yoo xam ne benn kalima la te doo ko génne de. Suñu maam yi mooy maamaati maamaati maamaat ya toogoon di sos suñu làkk bi. Man foofu lay waxee de, pour nga xam li ñuy wax mooy lan. Ma ne dama wax ne nañu dégg suñu maam yi. Bankal sa baaraam, benn ngoog. Benn boobu mooy nañu dégg suñu maam yi. Dégg, léegi-léegi gaa yi di waxtaan nga ne déggal waay yi, dafay neex lool. Nañu dégg suñu maam yi, benn ngoog. Ñaareel ba mooy nañu déglu suñu maam yi, déglu, ñaara ngoog. Nañu déggal suñu maam yi, ñetta ngoog. Nañu déggal, déggal, déggal suñu maam yi, dëgg dëgg déggal leen, ñeent, ñeenta ngoog. Nañu déggoo ak suñu maam yi, juróoma ngoog. Nañu déggu ànd ak suñu maam yi, juróom benn ngoog. Ñu mun ñu dégg fu ne ak suñu maam yi, juróom ñaara ngoog. Jéem ko bind ci arabe wala ci français wala ci anglais, espagnol, munuloo ko. Balaa ngay am ñetti baat, ñeenti baat, nga abbi beneen baat, maa la ko wax. Ak koo fi mun a doon, su yeboo nga am agrégation, diplôme yi ci àdduna bi, lii munuloo ko. Lii mooy li wér. Jaaraama suñu maam yi ñii, Yàlla Yàlla yërëm leen, tax ñu ci seen barke. Waay, la répétition est pédagogie. Wax waxaat pour mu gën a leer la. Dañu war a déglul li ma lay wax ni mooy fahras bi, mooy préface su gëstu bi, étymologie ak linguistique bi ñuy gëstu ci suñu daara Ahlul Xaq ci Sàngaako bi. Fahras bi ak préface bi mooy juróom-ñaari kaddu yi ma la wax, nga xam ne mënuloo ko bind ci arab wala ci làkk boo fi mun a jàng.
Niñ ko tëralee nii ci benn kalima nga féey ci, manifesté wu ci juróom-ñaari yoon te génnuloo baat bi, mënuloo ko. Ak koo fi mun a doon nag, mu neex la, mu naqari la, lii mooy dëgg. Ma répété waat ko nga dégg ko. Dama ne nañu dégg suñu maam yi, déglu suñu maam yi, déggal suñu maam yi, ñu dëggal suñu maam yi, waaye ñu déggoo ak suñu maam yi, déggu ànd ak suñu maam yi, waaye ñu dégguñu fu ne ak suñu maam yi. Jaaraama, jaaraama, jaaraama. Li ñun ñoo ko moom de. Moo tax damay wax ne nous sommes pas des nouvelles créatures du planète. Lasna makhluqat judad fi hazihi al-ma'mura. We are not new creators of this globe. Never, never, never. Loolu amul. Ni ñun ay mbindeef yu bees lañ rek, di war di xaaraan rek, di yangar yangar ci gannaaw nit ñi. Déedéet, laa wa kalla. Lasna makhluqat judad fi hazihi al-ma'mura. Laa wa kalla. Nous sommes pas des nouvelles créatures du planète. Non, non, non. Jamais au grand jamais. Loolu amul. We are not new creators of this globe. Never. Abadan. Ñun nekkuñu ay mbindeef yu bees pour war rek nag mel ni kayit boobu ci mbedd mi rek, ngelaw bu ñëw rek yóbbu ñu gauche droite. Non. Berceau de l'humanité, c'est l'Afrique. Laahi, lii mooy li wér. Maam yi liñ fi bàyyi dafa yéeme de. Ñu ngi ci yar xale yi ci koor gi de, ci lañ toll nii. Ma bëggoon la wax juróom-ñaar yi nga bi tubaab waxee ne pour éduquer un enfant, il faut une carotte et un bâton. Ma ne la li sa maam wax moo gën a logique. Fa lañ tolloon, bul ko fàtte. Nga dégg nag suñu maam yi ci ndono biñ fi bàyyi ñu war ko donn ñun. Turaasu ajdaadina al akademiya wal falsafiya wa diina. Alwaaw waawul maaya, yani ma addiin, siyama al islaamu wal xikmatu wal xaqiqa. Dafa ànd ak diine. Te ba ñuy wax li boobu diine al islam yegg si wu fi. Lii mooy li wér te wóor. Man lii moo ma ci yéem. Te kaddu boo ci topp rek da ngay dem fekk mu doon nassul Qur'an, noir sur blanc ci biir Alquran. Lii moo ma yéem man. Déglul de. Turaasu ajdaadina al akademiya wal falsafiya wa diina. Al waaw, waawul maiya, yani yamshi wa yajri wa yasir maa diin, siyama al islam wal xikmatu wal xaqiqa. Dafa yéeme lool. Dafa yéeme. Dafa yéeme. Juróom-ñaar yi ma la lim nii, bu ci ne rek mot na téere. Kaddu bu ci jib rek mot na téere. Ma jox la ci benn rek. Suñ la laajee lan mooy déglu, li kulli kalimatin maanayayni, al maana al lugawi wal maana al istilahi. Chaque mot, il y a deux sens, sens conventionnel et sens linguistique. Every word have two meaning, conventional meaning and linguistical meaning. Jaaraama suñu maam yi. Suñu la laajee lan mooy déglu, lugatan wa istilahan. Istilahan mooy nit ki di wax ngay dégg. Waaye soo demee ci luga ba, ñun loolu moo ñu rëy tey, moo ñu réer tey. Kaddu bu jib rek, istilaax ba lañ ci toppatoo, la muy jëf rek, waaye la muy wax nag fa la mbir ma ne, ndax wax la nag. Lan mooy déglu? Mooy nit ki di wax. Waaye gis nga déglu, li fi maam yi dëxëñ, képp ku yilif ci adduna bi rek lii nga soxla, képp ku ñu yilif itam lii moo la jig. Ba Yàlla bi ñu sàkk, noonu la ko buggee, ba noonu la ko bindee ci Alquran. Lii moo ma yéem. Suñu maam yaa ngi ko doon wax ñaata siècle, ñaata quruun, ñaata téeméeri junne junne yi at balaa Alquran di wàcc, ne déglu. Lan mooy déglu? Nga ne kuy wax ngay déglu, waaye la ca biir noonu la ko Yàlla bindee, nassul Quran, noir sur blanc ci biir Alquran. Képp kuy kilifa rek lii nga soxla, képp ku ñu yilif itam lii moo la jig. Dama lay jox nag dalil.
Dama lay jox argument bu leer naññ, dama lay jox évidence bu clair, bu palpable, bu mel ni midi wala une heure sax. Déglu mooy lan? Ñaari baat la. Dégg ba pare lu. Oh, xikmatun baaligatun fama tugni nudur. Dégg lu. Lu mooy lan? Mooy ku muuma. Xikma. Xukamaa ulañ. Yu'ti lxikma man yasha, fa man yu'ta alxikma faqad utiya xayran kathira. Lii la suñu maam yi am fii Afrique, surtout Sénégal bi, surtout Sénégal bi. Li ñu am dafa yéeme, dafa yéeme, valeur bu mag a ngi nii. Déglul bu baax de, déglu moom mooy dégg ba pare lu, ne miig, ne pat, ne tekk. Kilifa ba yi suy wax ak yow, yow mi yore sa jabar, lii nga bëgg ci moom, sooy wax mu ne miig, dégg ba pare lu. Li nga bëgg ci sa doom, yow moomu di jàngale, li nga bëgg ci élèves yi, yow moomu jiite, li nga bëgg ci mbooloo mi. Yonente yi lii lañ soxla woon ci njaboot bi, sëriñ yi lii lañ soxla ci taalibe yi. Hey, dégg ne ba pare lu, déglu. Yéeme na de. Te nee naa la nag, kilifa bu ne loolu la soxla, waaye yow mu ñu yilifit loolu moo la jig de. Sa jëkkër di wax, mer nga, merloo nga ko, muy wax nga ne patt, ne miig. Waay, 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 loolu moo la jig nag. Lu mu mer, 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 du la door de. Yow ngay doom, sa baay di wax, nga ne miig, nga lu, ne patt, ne miig, dina la yërëm de. Waaye su waxee benn nga ne ñaar, ba mu lay door boppam ba doo ko yëg de, mbëkk la lay door nga daanu léegi, xam maa la ko wax. Waaye suy wax ngay dégg lu, dégg ba pare lu, ne miig, ne pat, ne tekk, xam nga ne lii moo la jig de. Nii la ko Yàlla buggee itam, te nii la ko waxee. Ma jox la misaal ba, demal ci Alquran. Xam nga ne Yàlla wax na ak ñun de. Ba mu buggee ñu xam ko, dafa wax ak ñun. Suñu la laajee lan mooy waxu Yàlla, xam nga ko, mooy Alquran. Lii mooy li wér. Yàlla ne: fa iza quri'a alquran. Déglul de. Yàlla ne su fekkee ñu ngi waxati suma wax boobu di jàng Alquran, fastami'u lahu. Déglu leen ko. Su fa yemoon rek mu baax waay, su fa yemoon rek mu neex. Waaye Yàlla tegaata ne lu ba nag door a ñëw, wa ansitu, wa ansitu. Xoolal lii Alquran, xoolal lii ni mu méngoowee ak li fi sama maam, suñu maam yi bàyyi. Quran hakim, xikmatun baaliga, fama tugni nudur. Dégg lu, nga dégg ne patt, ne miig. Nee naa la moo la jig yow mi ñu yilif de. Yàlla ne laallakum turhamuun, turhamuun, rahma. La ilaha illa Allah. Subhanallah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Jërëjëf suñu maam yi. Lii nañ ci dellu si ñun ñëpp, ñu gëstu. Kenn moomu ko. Xikmatu dallatul mu'min. Xikma dafa réer, puso bu réer la, ku ko for rek yaa ko yeeyoo. Nañ ko jël. Ñun xale yi, nee naa nañu wàññi jot bi, wax bu bari bi ëpp naa def de, jot bi baaxul. Nañu dellu si ci li ñu moom, ñu xam ñun ñooy ñan. Déggal Alquran bi rek ak li sa maam wax, déglu, dégg ba pare lu. Lan mooy lu? Mooy ku muuma, ku munta wax. Moom dafa lu ndeysaan, munta wax. Sa maam nee na su sa kilifa di wax ak yow, déggal nga lu, dégg lu. Yàlla wax ci Alquran ne man Yàlla, man loolu laa soxla. Fa iza quri'a alquranu fastami'u lahu. Doyoon na de, mu tegaat ci ne wa ansitu, noppi ne miig. La'allakum turhamun. Sa jabar bi loo mer, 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 lu mu la tooñ, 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 ngay wax mu ne mekk, ne miig, ne tekk, wallahi doo ko dóor. Danga ko yërëm. La'allakum turhamun ba ñëw. Maam ne dégg lu. Oh, lii doy na waay. Lan la ñuy dawati? Ba pare ñu am lii di raamal ñeneen, di yangar yangar yi ci gannaaw ñeneen. Te wallahi, soo ma weddee, njàng boo fi mun a jàng, demal déglu ci làkku arab, déglu ci làkku français, Arab dafa istima, français nekk ne écouter, nga dem ci anglais ba listen. Demal dictionnaire, demal encyclopédie, demal internet, wallahi lu logique li sa maam indi amul. Alquran rek la mun a doon. Lii dafa neex waay. Kan moo war a am lii di raamal keneen? Nga am lu nit ñi amul ba pare di yangar yangar ci seen gannaaw. Ëpp naa def. Xikma, xikmatun baaliga. Waay, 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 fa ma tughni nudur. Déglul lii rek, xoolal lii rek. Al istimaau ci arab, demal dictionnaire mun jit, demal encyclopédie, écouter ci français, demal dictionnaire, demal encyclopédie, demal internet, listen ci anglais, demal internet, dictionnaire, encyclopédie, doo fa fekk lu logique di sa maam indi. Dafa yéeme lool. Maam yu soloon sagar ndeysaan, des tànku neen ndeysaan. Ah, waaye seen bopp yi, ah, waaye seen cerveau yi, lii dafa daw yaram. Am ba pare ñàkk, fekkee uute, wala iyaazu billah. Yàlla ñu Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla musal ci lii. Waaye am nañ de, damay wax ne ñun duñu ni nit ñi ñuy wax ne doo dara, doo tus. Wallahi ñun dara lañ. Wallahi summa wallahi ñun tus lañ. Nous sommes pas des nouvelles créatures de planète, non. Lasna makhluqat judad fi hazihi al-ma'mura, la wa kalla abadan. We are not new creators of this globe, never. Munta nekk, ñun dara lañ, am nañ, wallahi am nañ. Waaye nag xamatuñ ko. Fii lañ war a dellusiwaat, fii mooy solo bi. Déglu. Mënoon nañ toog fi ba suba, benn buñ la indi rek jox la misaalam ci Alquran wala ci sunna. Neex na. Nañ dellu si waat ci lii, ñu wàññi jot bi. Jot bi, dama ne li ñoo bind ci kayit bi moomuloo ko de, ba Alquran bi tey di puugare woo ne mokkal naa ko, léegi mu doon gàcci de. Demal internet rek, xale boo xam ne moom dañ ko couche muy tari Alquran, demal internet léegi nga gis ko fa. Kenn waratul puugare woo yenn yi de, la ñu bind ci téere ba. Hey, nañu dellu si, ñu xam ñun ñooy ñan. Lii mooy li war a mokkal naa Alquran. Dama ne xale bu ñu couche ci laytaayam laa wax de, di tari kaamil Alquran, demal internet léegi nga gis ko. Coow li du foofu de, nañu defaru. Alquran loolu mooy njëriñam. Du tari ko mu neex rek, du mokkal ko rek, làkk arabe bu neex, français bu neex, anglais bu neex, mais sa làkk bi dara génnu ko fi. Te dafa ànd ak Alquran laa la wax, waxu Yàlla. Déglu, da ngay dégg nga lu ne pat ne mi, noonu la ko Yàlla sax moom la, noonu la ko soxla. Iza quri'a alquranu fastami'u lahu, mu tegal la wa ansitu la'allakum turham. Jaaraama suñu maam yi. Kon lii mooy préface bi ci gëstu bi ñuy gëstu ci wàllu étymologie ak linguistique, mooy ilmul ishtiqaaq wa ilmul lugaat. Ñu ngi woon ci nañu yar suñu doom yi ñu oor weeru koor bi, ñuy julli. Bul demati jàkka bàyyi sa doom, yaa ngi caalit, ñemewuloo añ, ñemewuloo reer, ñemewuloo ndékki, bàyyi sa doom, nga ñeme dem julli ci ca jàkka ja bàyyi sa doom. Def nga njaajaan, maa la ko wax. Ak koo mun a doon nag, mu neex la, mu naqari la, wallahi lii mooy dëgg. Weeru koor baa ngi nii di ñëw, nga yendu di oor ba jant bi so, sa njaboot bi ci biir kër gi di lekk di naan, dama ne def nga njaajaan. Te danga ko rëccu de, ak koo mun a doon nag. L'islam luwaa la bu fi Yàlla teg, faalewu fi kenn. Su yeboo nga jàng téere yi ci àdduna bi, l'islam faalewu la, luwaa la, nangu ko rek bokk ci, bañ ko foog faalewu la, bokkuloo ci. Lii mooy li am. Kon nañu toppatoo suñu njaboot. Wax naa leen tubaab yi ba ñu ñëwee fi di ñu géttal naan pour éduquer un enfant, il faut une carotte et un bâton. Ba tubaab di tane la woon, ba tubaab di tane. Waaye tey déedéet, sànni nañ bant ba, damm nañu bant ba. Dañu waxoon ne il faut nga am benn yar ak benn carotte, soo dóoree tuuti nga neexal. Léegi nag damm nañu bant ba. Lan moo des léegi? Neexal rek, yafal rek. Kon yar amatul, yafal moo fi ne.
Yafal boobu la lislaam di tere. Njaboot kenn waru ko yafal, dañ ko war a yar. Ma waxoon la ne nit ku baax ba fa mbaax yem, moom la ñuy ooyee yaaram. Kon maam yi indi nañu philosophie boo xam ne moo gën a riche foofu bu tubaab bi ñuy puugare woo fi. Déglul la, dama ne soo buggee am nit ku baax kooku, il faut que yar am, yor am. Déglu, il faut que yor am, yiir am, yiir am, yar am ci kaw yaram, yar am, yaaram. Xikmatun baaligatun fama tugni nudur. Macha Allah, jërëjëf suñu maam yi. Gis nga benn baat boobu, moom ngay fii ba juróom-ñaari baat te doo génn baat bi. Dama ne jeew soo ko jéemee ci tubaab, làkk boo fi mun a jàng, même arabe bi munuloo ko, mu neex la mu naqari la ak koo fi mun a doon, maa la ko wax. Déglu waatal, la répétition est pédagogie. Dama ne pour ñu am yaxa nit ku baax, du ñu jaar fa tubaab ba jaar. Tubaab ba def ñuy nax de, ne pour nga yar sa doom da ngay ut benn yar ba tubaab di tane la woon ak benn carotte. Soo dooree tuuti nga neexal, léegi damm nañu bant ba, neexal moo des, yafal du dëgg. Foofu du yoon bi de, déedéet. Sa maam teel na ko wax ni xale xamul Yàlla, waaye yar la xam. Déggal lii rek, philosophie maam yi: xale xamul Yàlla de, yar la xam. Sa maam ne la kon pour nga am nit ku baax di yaaram, xoolal yaaram ni mu niroowee ak yaram. Yaram mooy jëmm bi, yaaram mooy ku baax fi fa baax yem. Ma ne la il faut que yor am. Gis nga ni ñu niroowee yor am ak ni mu niroowee ak yaram, ni mu niroowee ak yaaram, benn ngo. Il faut que yor am, yiir am. Gis nga, yiir am ba pare nag yër am. Xale bi danga ko war a yore ba pare nga yiir ko, ba pare nga di ko yër. Benn bu ci ne rek mot na téere. Yor am, yiir am, yër am, ñetta ngoog. Ba pare nag yar am. Bant, da ngay ut bant boobu tubaab ba tuddoon, maam yi sànni wuñ ko, il faut mu ñëw. Xale xamul Yàlla, yar la xam. Kon ñeenteel ba mooy il faut que yar am. Fan la yar ba jëm? Ca kaw yaram. Gis nga ko, juróomeel ba, su yar ba amee ca yaram ba rek, yar dal di am, mooy éducation. Ak am yar waay, yar am, juróom benn la. Su ko defee nag yaaram ne lëng taxaw. Ab yaaram mooy taxaw, wallahi maa la ko. Te lii moo nekkoon fii ci suñu réew mi kay. Nabazuhu waraa zuhurihim, sànni nañ ko suñu gannaaw. Ñaaw na di yafal rek, léegi yafal rek. Weeru koor bu toll ni weeru koor, nga jur doom, yore njaboot, ñuy lekk, ngay oor, nga ne bëggu nga leen, yaa ngi leen di posoñ, maa la ko wax. Te wallahi bés dana ñëw nga daw de. Mooy li wér kay. Ngay julli ji ci ba jàkka ja, bàyyi leen ñuy fo di nelaw fajar, nga bàyyi sa njaboot ñuy nelaw. Def nga xay caalit nga leen, maa la ko wax. Ñemewuloo añ, ñemewuloo reer, ñemewuloo ndékki, bàyyi sa njaboot. Nga nangoo ñeme li jël li gën ci yow ci àdduna ak al axira, xañ ko sa njaboot. Fii la caalit yëpp. Jaamu Yàlla moo gën ci yow àdduna ak al axira. Xam nga soo lekkee añ bi sax mun nga ko toggalaat, waaye jaamu Yàlla su la rawee foo koy jotati fan? Lii mooy caalit bi gën a rëy, nañ ko moytu. Kon weeru koor baa ngoog, nañ ci jéem toppatoo ci njaboot bi, won leen dëgg. Ku ko deful ku ne, bés boo duggee ci sa bàmmeel dinañ la ko laaj de. Mu neex la, mu naqari la, ak koo mun a doon. Su yeboo nga jàng téere yi ci àdduna bi, lislaam faalewu la. Lii mooy li wér. Lislaam neexalu fi kenn, ak koo fi mun a doon la wax. Lislaam faalewu la, luwaa la bu fi Yàlla teg, nangu ko bokk ci, nanguwuloo ko yaa nga ca àll. Mu neex la, mu naqari la, ba ngay jooy, wallahi lii mooy li am. Kon nañu toppatoo suñu njaboot bi. Ay julit lañu, ay doomi julit lañu, ay sëtu julit lañu, def yëfu julit. Lii mooy li war a.
Yow moomu di xale bu góor bii nag, yow moomu di xale bu jigéen bi, wallahi soo futteekuwul, nangu ñu yar la, nga nangu ñu yiir la, nga nangu ñu yër la, seytaane moo lay këf de. Bañal loolu. Te yaa ngi ci buntu àdduna, surtout njàng bi xew léegi. Sa waajur bi la jur, du baay du yaay moo la mun a dimbale, déedéet, Yàlla rekk a ko mun. Soo bañee ne doo ko faale, bés boo soxlaa ci moom dara doo ko am de. Yow xale bu góor bi da nga xam loolu, yow xale bu jigéen bi da nga xam loolu. Balaa ngay kontaan nag ku ñëw di la jëy, kooku def lay posoñ de. Nangul dëgg, nangoo sonn. Man taiba fi sigarihi tamattaa fi kibari, wa man tamattaa fi sigarihi taiba fi kibari. Boo nekkee xale noppaleku, topp sa bakkan bi ci lu la neex, bés boo màggetee fii, bés boo fi màggee nga torox, maa la ko wax. Waaye soo nekkee xale nangoo sonn, nangu ñu yar la, yiir la, yilif la, bés boo màggee rek nga noppaleku. Nangul lii, man ak yow ñoo bokk benn deret, bokk benn maam, bokk lislaam bii. Ku la waxul lii sa seytaane la, maa la ko wax. Ku la tere lii sa seytaane rajima ngoog, ak ku mu mun a doon nag. Jaamu Yàlla bi ku la ko tere, dëgg bi ku la ko tere, dama ne sa seytaane rajim la, ak ku mu mun a doon, ak fu mu mun a jóge ci àdduna bi. Daf lay jey, daf lay nax, daf lay toroxal, daf la bugg a alak. Bañal yow xale bu jigéen bi, bañal yow xale bu góor bi, nangul dëgg bi Yàlla indi. Mooy liñ lay wax nii. Nit dafay am jom. Réew mi yëpp di oor, sa morom yëpp di oor, ngay lekk di naan bay teg at baraada di ataaya. Du jom de, du fulla de, du fayda de. Maa la ko wax, mu neex la mu naqari la, lii mooy li am. Dafay am jom de, te bugguloo sa morom yi raw la de, te yaa ngi koy def de. Sa morom yi raw la, waruloo ko bugg de. Sonnal nga jege sa borom. Soo ko ne yaa rabbi rek, mu ne la yaa barru. Yaa rabbi, bés boo ko waxee sa borom, soo ko nangulee, raaba lay wëlbati rek ak baaba rek nga am yaa barru. Ñaari kaddu la, ñaari xaraf la. Yaa rabb, rabb mooy raa fa baa, mooy borom. Su fekkee nangul nga ko dëgg, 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 soo ne yaa rabbi, mu jël baaba jiital ko, jël raaba mu jël ko, mu ne la yaa barru. Wa inna al abrara la fi naimin. Yal nañu ko Yàlla defal. Nañu nangu. Tardement baaxul, la muy jur mooy perte. Li xew li dafa yéeme de, dafa daw yaram. Yàlla ne lépp a ngi nii, aw ma doom, aw ma jarbaat, aw ma kenn, aw ma nawle, lépp yaa ko moom te mënuloo ko jot. Yàlla ne kon wa fi anfusikum afala tubsirun. Te ngeen xoolaat seen bopp nag, jot na ñu xoolaat suñu bopp de. Lépp a ngi ne gàññ. Ñaata at maa ngi la ko fiy wax. Soo mënoon a yurnu sa nga jàkkaarloog li ngay wër, mu ngi nii. Waaye fi nga jaar du foofu de. Soo bañee ne doo dellusi, ci toro ngay dee de, wallahi maa la ko wax. Dellu sil, going back to normal, ñëwal ci li normal, nga am li nga soxla, mu ngi nii. Bi xayri xisaab, yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab, daf la koy jox, du la sonn. Ya ibna Adam, xalaqtuka li ajli fala talab, wa xalaqtu kulla shay'in li ajlika fala tatab. Ana suñu problème? Dama la bind ngir man, bul fo, bul foyee sa bopp, bul fontu sa bopp. Li fi nekk yëpp, yow yaa ko moom, bul sonn. Li Yàlla ñu ko defal, lan mooy suñu problème? Daw nañoo daw a daw ba bugg a dee, liggéey a liggéey ba bugg a dee, dara munta sotti. Te Yàlla ne lépp a ngi fi ne gàññ te soxlawu ko, ñun ñoo ko moom te munuñ ko jot. Yàlla ne nañu xoolaat suñu bopp. Te ni mu ko waxee dafa daw yaram. Tee ngeen, wa fi anfusikum afala tubsirun. Tee ngeen xoolaat seen bopp. Aana al awaan, jot na. Mbokk dafa neex, waaye mbokk dafa sot. Nangul ñu sotal la. Fii nga jaar du foofu. Po bu bari, caaxaan bu bari, bakkaar bu bari, mooy Yàlla bu bari, nga am li nga bëgg munta nekk. Ku la waxul lii ku ne def lay nax. Seytaane nag su la duggee nag, dugg ci sa deret bi, loolu ngay gëm, acca rek. Àdduna ngi sa kanam de. Wallahi amul neexal, amul maslaha. Alxaqu yaali wala yula alayhi, wa zalika bi anna Allaha huwa alxaq. Yàlla rek ay dëgg.
Yàlla kon dong moom mooy dëgg. Kon nañu dellu si, koor gaa ngi nii di ñëw, nañ ko waajal. Ku fi amoon bor, demal fay ko. Bo leblewu lebantewu maag Yàlla ak nangam ak nangam, buñ la jàppee bés boo dajeeg malayka yi, du mos nga sibiru, sibiru mos na la dal. Ñetti fanu sibiru yooyu, li nga fi gisoon, li nga fi dajoon, li nga fi yëgoon, liwa liwa liw bay lox, ñaq tàngaay ak tàngaay bay ñaq ñaq ba tooy xepp, te yaa ngi liw bay lox. Sibiru moo la ko tegoon de. Li ci sakkan nag moo gën a rëy loolu. Nañu wàññi yenn yi, ñu nangu. Suñu waxee imaan, al imaanu, suñ ko buggee firi ci esprit dafay oyof. Imaan daal, ku ko bugg a dégg dëgg dëgg dëgg, mooy nangu. Kufru yi itam, kéeféer, ku ko bugg a dégg mooy bañ. Kaafir, mulhid, ku bañ li Yàlla santaane, kii mooy yéefar. Ki nangu li Yàlla santaane mooy mu'min. Nañ def lii te ñu jéem a ragal Yàlla nag. Ñu wàññi ñeme Yàlla bi. Nañu ragal Yàlla, wàññi ñeme Yàlla. Ci étymologie bi ak linguistique bi, ku bugg a dégg ragal Yàlla pire, demal ci sa làkku maam yi. Philosophe yëpp d'accord nañ, scientifique yëpp d'accord nañ, kenn munta développer wala nga avancer ci làkku jàmbur, munta nekk. Dañu ñëw ci suñu bos, moo tax ñu ciy gëstu fii lu toll nii. Dama ne ragal Yàlla, ku ko bugg a dégg léegi dëgg dëgg dëgg, du ca àll ba ngay wari de, ca kaamil ba, mu ngi, yaa ngi ànd ak moom bés bu ne. Dama ne bés boo gëstoo ndeyjoor, gëstu càmmoñ, ci kanam, ci gannaaw, ci kaw, ci suuf, ne xaaral ma gaaw waay, balaa kenn du ko gis, xaaral kenn du ko gis, kaay ñu gaaw gaaw, balaa kenn du ko gis, aca gaaw leen, aca leen ñu gaaw, kenn du ko yëg, kenn du ko xam, waxuloo dëgg. Kan mooy kenn? Xam nga ko? Est-ce que ñaari kenn am na fi? Ñaari kenn amu fi, kenn kenn rekk la, mooy Allah. الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. جل وعلا. Yaa ngi wax ak sa bopp. Xaaral ma gaaw balaa kenn du ko gis. Xaaral ma def li kenn du ko yëg. Kenn, yow ngay tooñ Yàlla. Soo waxoon sax ñëpp sax nga Yàlla, waaye kenn, ñaari kenn amu fi, kenn kenn la. Moo tax Yàlla la mu wax ci Alquran moo am: فطرة الله الذي فطر الناس عليها. Soo demee ci arab, لا أحد يراني قبل أن يراني أحد. من الأحد؟ الله الأحد. لا إله إلا الله. Personne. No one see me, anglais. Soo demee mu ne kenn, ñoom itam kenn. Yàlla moom moo nit, nit dafa baax, lépp a baax, lépp a suñu lépp a baax. Seytaane moo bari doole. Nga bugg a naan kenn du la gis, kenn du ko yëg. Xaaral ma gaaw, gaaw leen, di nëbbatu, di laqatu. Te kenn kooku moo la خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Sa buumu xol sax moo la ko gën a jege, moom Borom bi. Nga naan du ko gis, nga naan du ko yëg. Loolu ngay def si. Nañu ragal Yàlla, ñu bàyyi ñeme Yàlla baaxul. Tey koo wax ne yaa ñeme Yàlla sax muy ree. La ilaha illa Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yow yaa ñeme Yàlla, wo saɗu Roog. O layange ten sax buuƴwa, sababu a ref de, kiin ne saɗa Roog, i saɗara yo Roog. Roog a saɗarel a saɗar, nañu ragal Yàlla, ñeme Yàlla baaxul. Yàlla mooy suñu Borom de. Te nee naa la nit mos na yàgg ci àdduna bi, dund 200 at, 300, 400, ba junney at. Tey nag 100 moo jafe. Yaakaaruloo 100 at, dund nga ñaata fukki at? Tiit jot na de. Waaj jot na de, nañu wàññi suñu allure bi. Li ñuy daw bari na de. Li ñuy daw dafa bari, nañu wàññi suñu accélérateur yi. Nañu wàññi suñu xel yi ñuy daw. Lu ñuy daw bay daanu amu fi. Li ñuy daw dafa bari trop. Vitesse bi dafa ëpp lool, nañ ko wàññi. Te yoon yi du foofu de, nañu dellu si ci suñu Borom. Ñu defaru, liggéey, yem ci Yàlla. Ñetti baat yooyu wax nañ, waxtaan nañ ci ay weeri weeri. Nañu defaru, nañu liggéey, nañu yem ci Yàlla. Bo ñett yi ku ko motal rek, da nga am aljanna ci àdduna ak alaxira. Yàlla ñu ko Yàlla yombal. Kon koor gaangoo, ci ñaan Yàlla rek, Yàlla ñu ko Yàlla nangul ñun ñëpp, boole Seen jullit lim ci tudd yëpp ci yiw, ci teraanga, ci jàmm, ci tiyaabu, Yàlla nañu ko Yàlla sottil ñun ñëpp boole seen jullit. Lim ci musal ci bàkkaar ak ci lépp lu mën a doon luy lor nit, Yàlla nañu ci Yàlla musal ñun ñëpp boole seen jullit. Nañu futteeku, jot na de. Kon koor gaangoo, ñu ngi toll nag ci buntu koor gi nag pour ñu xam ko. Kitaabu siyaam, taarifu siyaam. Lan mooy koor? Lan mooy koor? Maana siyaamu fi luga mutlaqul imsaaki an shay'i. Moo tax ci étymologie bi ñuy gëstu fi ci ilmul ishtiqaaq wa ilmul lugaat, ñu ne li kulli kalima maanayayni al lugawi wal istilaax. Téere shariatul islam boo fi jàng rek, bunt bu mu la indil dana la indil firil la bunt baat ba ca istilaax ba, waaye dina la ko firil ca luga. Kon ñun suñu làkk it pour ñu xam ko, acca. Yàlla wax na ko yonente yi de: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi liyubayyina lahum fa yudillu llahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al azizu al hakim. Jalla wa ala subhanahu wa taala. Làmmiñ bi nañ ki bàyyi xel li ñu moom ñun. Ñi ñu raw bari na de, ñoo xam ne ñun ñoo leen raw bari na. Li ñu mun ci suñu bos ñu bari munuñ ko. Lii mooy li wér, lii mooy li wér. Neex lool, dama ne làkk yëpp neex nañ, waaye suñu bos dafa neex ba pare saf lool lool laa la saf. Gisal sariyatul islam su lay jàngal pour ñu xam koor, mu ne maana siyaam fi luga, ci làkku arab. Lu tax ñoom ñu mun a indi seen làkk bi ba tas ko ci luga ak istilaax, ñu ne ñun ñu foog ne ñu ne amuñ ko, am nañ lu raw laa la wax kay, pire. Moo tax mu ne ci luga daal mutlaqul imsaaki an shay, nga jàppandu ci lenn, nga xam loo xam ne doo ko def. Moo tax mu ne fa ida amsaka shaxsu an il kalaam, su nit ki gàttañ loo ci wax, wa taami ak lekk, fa lam yatakallam, waxul, wa lam yakul, lekkul, fa innahu yuqaalu lahu fi luga, ci làkku arab moom la ñu ooyee saa'im, ku oor. Dafa oor wax wala dafa oor lekk. Wa min zalika qawluhu taala, soo demee ci Alquran, suratu Maryam, 26 aaya ba, Yàlla wax ne: inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. Suratu Maryam, mama Maryam, histoire bu gudd ndeysaan, du fi xëcc. Saar bi soo ko jàngee rek jooy rek a lay dese ak doomi Aadama ni mu mel, ni mu soxoree. Maam Adam, maam Maryam ndeysaan nekkoon ci mihrabam boobu rek di jaamu Yàlla rek ba Yàlla indil ko teraanga bi di doom boo xam ne kenn amul baay. Waaye ba loolu amee, mbokk ba, jàmm yépp a ngi ci mbokk, waaye xay yépp a ngi ci mbokk. Al aqaaribu kal aqaaribi fahdaruuhu. Dañu mel ni ay jiit. Nee na jege ñaale yi dañu mel ni ay jiit, moytu leen de. Ba ma Maryama ñëwee rek, eh yaa Maryam, anna laki haza, foo jëlee lii? Nit moo soxor waay, xam nañ mooy kan de, waaye ñu ngi ko bugg a saaga de, saaga bu métti sax. Maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaana ummuki baghiya. Saaga ba jib na, sa baay nekkul saay-saay te sa yaay nekk. La ilaha illa Allah. Moo tax maama Maryam ndeysaan, yaa laytani mittu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya. Ay yellante woon bés bii fekk ma dee bu yàgg ba ñu fàtte. Laay metti woon na. Waaye ndeysaan, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa wa maa hiya illa dikra lil bashar. Waaye soldaaru Yàlla yi moom rek a ko xam. Fa la ko Yàlla waxee ne suñ la buggee wax loo nag, fa qul inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. Man dama oor, ooral sama borom tey, du ma wax ak nit. Coow la bugg a bari. Fa asharat ilayhi, mu joxoñ leen liir ba, bugg a ca laltaay ba, liir bu tooy xepp. Fa qaalu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Ku nekk ci laytaayam, naka la ñuy waxee ak moom? Yàlla joxar bi Isa ibnu Maryam. Inni Abdullah ataani alkitab, ba ne leen nag wa barran bi walidati. Ay xale bi su waxul woon keroog, Koy jàng ba egg fi da ngay jooyi. Ay nit, waay nit, waay nit na defaru, waay nañu defaru jot na, yenn yi ëpp na. Sa mbokk balaa ngay kontaan rek mu am lu ko naqari, balaa ngay kontaan rek mu ngay jooy, mu ngay onku, mu ngay yuuxu, nga door a kontaan, ñaaw na. Te ñii loolu lañ def Mariam. Kon koora ngoog, inni nazartu lirrahmani sawman, alquran la. Suratu Maryam, 20eelu aaya ba ak 6, soo demee nga fekk ko fa. Moo tax mu ne ay sumtan wa imsaakan an il kalaam, mu ne leen man dama oor wax tey du ma wax. Wa ama maanaahu fi istilaahi shari, istilaax ba ñëw na nag, shariatul islam nag lan la wax ci lan mooy koor, farata koor. Moo tax mu ne fa wal imsaaku an il muftiraati yawman kaamil, lépp luy dog koor daal nga oor ko, sori ko bés bi lépp bu mot sëkk ci sharia. Kañ lay tàmbali? Min tuluu el fajri sadiq, su demee ba fajar bi xar, ba mu wóor la ne fajar bi xar na, fa lay tàmbali. Ba kañ nag? Ila gurubi shamsi, ba jant bi so. Bi shurut al ati bayaanuha, charte yoo xam ne nag dañ ko jàng ci kanam, ay condition la am nag. Wa hada taarif muttafaqun alayhi bayna alxanafiya wal xanabila. Mandarga bii nag xanafi ak xanabil ñoo ko indi. Dama ne ñu ngi tiim nag ñeenti ngir yi, alfiqhu ala almadahib al arbaa. Di fàttaliku, di la fàttali ne fii nag ñoom imam Malik lañ fii fàttaliku, moom lañ fekk fii. Téere bariwul woon, dem dikk yombul woon. Su la neexee nga ne Madina sangaako, wala sangaako Madina, wala ñoom Mbaato, wala Sénégal, wala Sénégambie, soo ñemee nga ne West Afrique. Imam Malik téere bi ñoo fi gënoon a bari. Lii mooy li wér. Suñu kilifa yëpp soo demee ci seen waxtaan, ci seen téere yi nga fekk ko fa. Ku jàng alquran la ana mu ngay jàng xam-xam, fan lay tàmbalee? Laxdari yu ñoom Asmaa, ñoom Risala, ñoom Muwatta, lii moo fi am kay. Coow bu bari bi tey jaru ko fi. Fii ay jaahil nekkuñu fi woon. Moo tax ñaata at maa ngi la koy bu ñu kenn gital, xaw ma fan ngay jóge ak lan ngay indi ak kan moo lay yebal. Amul. Imam Malik moo fi nekkoon. Imam Malik desul gannaaw de, du como de, imaamu daaril hijra, fa la yonente bu tëdd tey, nekkoon na fa ilimaan. Imam Malik desul gannaaw, jàngal na Shafii, Shafii jàngal na Ahmad ibnu Hanbal. Ci ñeenti yooyu ñu bokk. Kon kii du como de. Nga bugg a ñëw fii di ñu géttal, mel ni man sa njàng soriwul, loo gis ñu ñuulal ci téere nga naan li fi maam yi def dara baaxu ci. Du dëgg, maa ko wax, du benn dëgg, te du yar de, te du teggin de. Wallahi li mooy li am. Diina bu wér, bu mucc ayib, bu sell moo am ci suñu réew mi fii, bu ñu kenn amerte. Lii mooy li am. Déglul fii, dégg nga mu ne la ñaari ilimaan yi noonu lañ xamee indee seen xam-xam ci koor, Ahmad ibnu Hanbal ak Hanifa, Abu Hanifata. Mu ne waaye nag amma almalikiya wa shafiiya, imam Malik ak Shafii ñoo ànd fii. Beneen yoon nag Malik ak Hanafi mun na ànd, Shafii ak Hanbal mun ñu ànd. Noonu la mbir mi demee. Kon soo il faut que ñu jéem a xam, ñun xale yi gital nit ñi tey, nañu jéem a xàmmee bopp bi ak geen bi. Loo gisati nga xam kan la, kan moo ko indi, kan moo ko bind. Bu boobaa jarul ngay dem di xuloo. Ah, l'islam amatul wax bu bari, jëf moo des, amatul coow. Déedéet, daf ñuy tardeloo. Nañu liggéey moo jot. Asamaan bi taw na, suuf si tooy na, gerte bi tan nañ ko ba mu set, nañ dem ci tool ya béy. Waaye wax bu bari bi amatul njëriñ. Lislaam liñ ci war a wax yëpp wax nañ ko, liñ ci war a yëgle yëpp yëg nañ, liñ ci war a oote yëpp oote nañ ko. Liggéey moo des. I'malu, loolu la Yàlla santaan, jëf rek. Waaye coow bu bari bi, werante yi, ah, du fii de. Ñun de amuñu jotam de. Malik la ñuy waxtaanee de. Léeg-léeg nag ñu dem temps am ñu woon la ca imam Abu Hanifa ta wax, Ahmad Ibnu Hanbal wax ko, Shafii wax ko. Pour lan la? Pour su ku fi ñëw di la bëgg a gëtal, nga xam ne kii fale la far. Toujours ñu def ko fi ñaata at, at yu bari la de, ëpp na 10 at ñu ngi ci rek di la leeralal lii ba bu la kenn ñëw di la gëtal, ndax mbokk dafa neex, waaye mbokk dafa sot, te nit ñi dañu am jot lool.
Moo tax lii la ñuy leeral. Mag yi ñoo sonnoon nag ci ñun ba ñu mun a foraatu li ñu foraatu. Suñ ko indee fii lañ koy indi, duñ ko yóbbu ci àll ba, ci kër gi, ci néeg bi, ci mbokk bi. Lii mooy li waral. Moo tax mu ne waaye Imam Malik ak Shafii yu fa innahum yaziduna fi axirihi kalimatu niya. Lii ñu lim yëpp, Ahmad Ibnu Hanbal ak Hanafi d'accord ci. Malik ak Shafi dafa am d'accord nañ ci, waaye dafa am leneen luñ ci yokk loo xam ne ñale d'accorduñ ci, mooy an niya, yéene ba. Niya mooy yéene. Wa zalika li anna al niya laysat bi ruknin min arkani siyam inda al hanafiya wal hanabila. Da Ahmad ibn Hanbal ak Hanafi ñoom defuñ ko seen ponk, waaye Malik ak Shafii moom il faut que niya boobu ponk lañ ko def. Kon lii amul coow kay. Te da nga dégg ci kanam ne même ne la defuñ ko ponk, waaye def nañ ko laazim, dafa war a am. Kon ana coow ba? Moo tax ma ne la dañuy wax ne coow ba ca teen ba, ñi yóbbuwul baag ñoo ko fa def. Mun na nekk, waaye déggee naa ko lu gën a wér. Dama ne ñàkk a yóbbu baag ca teen ba jarul coow. Toogal ba ñuy am baag, suñu rootee ñu abal la. Te loolu mooy am toujours. Soo demee yóbbuwuloo baag, danañ root rootal la, yéen la nga yóbbu. Ana coow du am. Waaye yóbbuwuloo baag ne yaay njëkk a root nag, yow yaa indi coow. Mooy ñun xale yi tey di gital nit ñi ci lislaam bii te xàmmeewuñu bopp bi ak geen bi. Lii mooy indi problème te amu fi place de, déedéet. Kon imam Malik ak Shafii ñoom boole nañ ci yéene ba. Abu Hanifa na Ahmad ba Hanbal ñoom bokkewuñ ko, boolewuñ ko ci seen ponk ya, déedéet. Fa laysa juz'an min at-ta'rif, ñoom boolewuñ ko ci, defuñ ko xaaj. Ala annaha shartun lazimun la budda minhu, dégg nga, waaye ñu ne charte la nag boo xam ne dafa war a am, la budda ñu indi ko. Kon am nga wérante amu fi rek, wérante amu fi. Ñi ñi nga fekk nit ñi di um weeru koor di yéene, nga naan yéen xamu leen lii dafa jar yi wax bi jarul nangam ak nangam, seen àll wa soriwul. Waxuloo dëgg, maa la ko wax ak koo mun a doon. Fa am loo xamul ci sa xam-xam yëpp rek ngay wax ak nit ñi. Lii mooy li wér. Imaam Malik dina bu wér keng la fi, bu ñu kenn gital. Moo tax mu ne la il faut que ñu indi ko. Ñeenti imaam yëpp d'accord nañu ne il faut koor gi ñu yéene, par force lay doon. Moo tax mu ne fa man lam yanwi bil kayfiyati al aati bayaanuha, ku yéenewul sa koor bi ci niñ koy leerale ci kanam nii, fa inna siyaamahu yubtil, sa koor dafay yàqu, amuloo koor. Ak koo fi mun a doon, su yeboo nga jàng alquran yi ci aduna bi, téere fiqu yi ci aduna bi, ngay oor te yéenewuloo, amuloo koor. L'islam faale wu fi kenn, lu wala bu fi Yàlla teg. Ñaata at mag la koy wax bi ittifaaq, ñëpp ci d'accord. Moo tax mu ne wa min hada taalam, ci lii ngay xamee ne anna al xilaafa fi kawni niya shartan aw ruknan, pour uute ba ne ñii ne charte la, ñii ne ponk la, falsafatun fiqiya, loolu philosophie fiqhu la, yaxtaaju ila maarifatiha. Ñan ñoo ko war a xam? Talabatul ilm, kooku nekk ca lycée ba wala ca université ba, ñoom ñoo soxla yooyu yu sew sewaan yooyu yu sew sewaan lañ koy jàppee falsafa fiqhiya. Doy na. Waaye soo melee ni man nag, sa njàng soriwul, nga def benn téere ñu ngi bind ne jarul yéene bi nangam ak nangam, nga ñëw di géttal nit ñi, du noonu de. Moo tax mu ne ama gayruhum, waaye ñi bokkul ci talabatul ilm, ñooñu nag mu ne fa tax mu ne fa innahum mulzimun bi maarifati anna niya siyam, anna niyata siyam lazim. Ñoom daal lañ leen war a xamloo, ñi demul jàng école, jànguñu arab, jànguñu fiqhu, jànguñu sharia, ñoom dañ leen war a yégal ne daal weeru koor, koor daal pour nga def ko dem dafa war yow nga yéene. Te lii moo am kay dëkk bi yëpp ak Sénégal yëpp, li moo fi nekk, ñëpp lañ yégal ne il faut nga yéene. Ñëpp, rajo yaa ngi wax, télévision yaa ngi wax, lan mooy problème? Amul. Moo tax mu ne fa la yasihu siyaamu bi duniha, koor du mun a wér mukk te yéene am. Lii mooy li am. Ku ñëwati di la wax leneen, ne ko merde, maa la ko wax. Mbokk dafa neex te dafa sot, bu la kenn gita. Mu ne nag aqsaamu siyaam, xaaju koor bi ñuy tëjee tey àlluwa bi. Mu ne ittafaqa almalikiya wa shafiiyatu wal xanaabila. Gis nga ko, ñetti ya àndaat nañ. Malik ak Shafii ñoo àndoon ci buntu bali ñoom ñaar rek. Ahmad Hanbal Ahmad Ibnu Hanbal ak Hanafi ñoom ñaar rek a àndoon. Léegi nag ci xaaj ya, Malik, Shafii yu ak Ahmad Ibnu Hanbal ñoo ànd. Xanaabilu, Hanafi moom kese fale. Mu ne ñoom noonu d'accord nañ anna siyaam, koor, yanqasimu ila arbaati aqsaamin, ñeenti xaaj lañ ko xaaj. Ahaduha, ba ca jiitu mooy siyaamul mafruud, kooru farata, koor boo xam ne farata la. Mu limal ñu ci nag Yàlla. Mu ne wa siyaamu shahri ramadan, mooy weeru koor bi ñu dégmal, farata la ci yow. Adaan, moo xam yaa ngi koy joxe ci biir weer ba, aw qadaan, wala mu paase nga di ko fay, farata la ci yow. Soo ko defee nga am tiyaabu, soo ko deful ñu rëq sa digg, mu neex la mu naqari la, amul masla. Mu ne ak ban? Wa siyaamul kafaaraat, soo yàqee sa koor bi mu laaj kafaara, kafaara boobu itam farata. Ak ban? Mu ne wa siyaamul manzuur, niseer, loo niseeroon ne man de su ma Yàlla mayee nangam dinaa ko ooral nangami fan, farata la ci yow de. Soo ko defee am tiyaabu, soo ko deful sharia dal sa kaw. Li mooy li am. Saaniha, kon ñaareelu xaaj ba, benn xaaj bi mooy bu ñu faratal mooy yooyu. Léegi nag ñaareel bi mooy ban? Mu ne moom mooy asiyaam al mas saaniha siyaamul masnun, boo xam ne sunna la. Salisuha, ñetteel ba, asiyaamul muharram, mooy boo xam ne dafa xaram, waruloo ko def. Rabiuha, ñeenteel ba di bu mujj ba, mooy asiyaamul makruh, koor goo xam ne def dañ ko sib. Wa sa yati bayaanu kulli qismin min hadihi al aqsaami inda salaasa. Ñetti xaaj yëpp nag dinañ ko leeral ca kanam. Imaam Malik dina ci wax, Shafii wax ci, Ahmad Ibnu Hanbal wax ci. Mu ne waaye amal xanafiya, ki nga xam ne bokkul woon ci ñett yooyu, mooy Ahmad, Abu Hanif, Ahmad alxanafiya, fa qaalu, ñoom dañu wax ne aqsaama siyaama kasira, ñoom daal xaaju koor daal dafa bëri. Ñale ñeent lañ tënku, moom nag romb na fa di dem. Mu ne waaye fanzurha taxtal xatti, ñoom nag lim ci wax mu ngi fii, waaye ñun fii day moom su dee ca école ba nañ la ko wax, ndax fii waxtu amul, te liñ la war a wax moom mooy Malik, moom lañ judd fekk fii suñu kilifa yi di ko def. Soo la indilee leneen lu bokkul ak loolu, ñu jaxase la ak nit ñi. Kon Malik la ñuy waxal, danañ dem Malik incha Allah su ñëwaatee nga dégg li ci Malik wax. Suñu demee ba waxtu ja yaatu nag, ñu laalal la ne Malik lii li mu wax li yëpp nag, Abu Hanifa wax na lii, Shafii wax na lii, Ahmad ibn Hanbal wax na lii. Nga yëg nag ne du ñeenti yooyu rek ne, ëpp nañ ñu bare bare bari, ngir yi dañu bari lool, waaye ñeenti ñii ñoo gën a siiw, moo tax ñu yem ci ñeenti. Mbokk dafa neex, waaye mbokk dafa sot. Yal nañu Yàlla jàppale, yal nañu Yàlla nangul. Su ko defee kon koor gaangoo, yal nañu Yàlla jàppale ñu fekkee ko ak jàmm ak salaam, waaye yal nañu Yàlla yërëm, jàppale ñu ba ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmani rahim. Yal nañu Yàlla jàppale ba ñu mottali ko. Bu ñu wax ba ñu jeexal ko de, kenn mënu ko jeexal de, ba ñu mottali ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yal nañu Yàlla jàppale ba ñu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ci mbaaxam ak yërmande. Su ko defee kon fii lañ koy yóbbu beneen yoon. Yonente beeg yonente yeeg nit ñu baax ñeeg suñu maam yu baax yii, lépp luñ fi mos a ñaan jàmm Yàlla ñu koy defal, waaye lépp lu ñu mos a mus Yàlla ñu ci Yàlla musal. Seen barke, barke l'islam, barke alquran, Yàlla na Yàlla def ko, def ko njaboot bi, def ko ci réew mi, defal ko mboolee seen julit, mu doon la ñuy jëriñ àdduna ak alaxira, ñëpp ci àdduna alaxira ci mbaaxam ak yërmande. Ñi jiitu, ñi jiitu, ñi jiitu, mënatu ñoo jaamu Yàlla de, mënatu ñoo woor de, mënatu ñoo julli de. Nañ leen ñaanal, buñ leen fàtte. Ñun rek la ñu yaakaar tey, nañ leen di ñaanal. Ñaata at maa ngi ko fi wax, yendu ba jant bi sox ñaanalu loo leen, fanaan ba bor set ñaanalu loo leen, woorul. Te kama tadiinu tudaan, ni nga leble noonu lañ lay fay. Ku leen ñaanal soo fi jógee ñu ñaanal la, ku leen soo leen fàttee soo fi jógee ñu fàtte la de. Nañ leen ñaanal. Ma ne ñu jiitu, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla baal leen, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla xare leen aljanna. Ñu fi des Yàlla ñu yàgg di leen ñaanal, di leen saraxal ci kaw suuf, mag yi ak kilifa yi fi des, ñu góor ñi ñu jigéen ñi, yal na Yàlla yàggal leen suñu kanam, ñu njaboot bi ñu yàgg ci seen ron, yal nañu Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér ak wérle, ànd ak mucc ak muccule, yal nañu Yàlla defal mujj bu rafet ci alaxira ci mbaaxam ak yërmandeem. Njaboot bi, bu góor beeg bu jigéen bi, dañ leen bàyyi xel di leen ñaanal.
Dama ne njaboot bi, yal na ko Yàlla yaral boppam, yal na ko Yàlla toppaloo boppam, yal na ko Yàlla xamloo boppam, yal na ko Yàlla def njabootu lislaam, njabootu alquran, njabootu sunna, njaboot bu am njëriñ, waaye njaboot bu faj gàcc àdduna ak àlaxira ci mbaaxam ak yërmande. Nag suñu njaboot bi, yal na ñu Yàlla saxal ci lislaam, saxal ñu ci alquran, saxal ñu ci sunna, yal na ñu Yàlla saxal ci tawxid, saxal ñu ci iman, ihsaan, ixlaas, waaye yal na ñu Yàlla saxal ci dëgg, yal na ñu Yàlla saxal ci njub, yal na ñu Yàlla saxal ci mbaax, yal na ñu Yàlla saxal ci siraatal mustaqim, waaye yal na ñu Yàlla xooj ci yërmande bi daj àdduna al axira, ñëpp ci àdduna al axira ci mbaaxam ak yërmandeem. Dama ne la Yàlla wàccee Kaaba ak jàkk yonent bi, waxuma Makka ak Madina rek, la Yàlla wàccee Kaaba ak jàkk yonent bi ci barke, orma, teraanga, wërsëg, xiiwal, sutura ak mucc ak leer ak tiyaabu ak barke. Yal na ko Yàlla wàccee suñu kaw, yal nañu ko Yàlla wàccee suñu njaboot, yal nañu ko Yàlla wàccee suñu biir néeg yi, yal nañu ko Yàlla wàccee suñu biir kër yi, yal nañu ko Yàlla wàccee suñu biir dëkk yi, yal nañu ko Yàlla wàccee biir Madina Sangako, yal nañu ko Yàlla wàccee biir Sangako Madina, yal nañu ko Yàlla wàccee biir Ñombaato, yal nañu ko Yàlla wàccee biir Sénégal ak Gambie, yal nañu ko Yàlla wàccee biir Afrique, wàcceel ko mboole seen julit, mu doon la ñuy jëriñ àdduna ak al axira, ñun ñëpp ci àdduna al axira ci mbaaxam ak yërmandeem. Amiina ya arhamar rahimin. Bismillahi rahmani rahim.